Ci erreur dama ne.
Bien.
Motif lañ koy wutal. Ñoom bu ñu la bëggee jàpp, dañ lay wutal sikk. Sikk biñ bëgg a wut nag, bëgg est-ce que xam nga fii moom comme wax ji jib na ko côté bu ne ngay analyser. Seex nag moo war a génn wala ñoom ñu def communiqué, parce que Seex mënu fee def bilan bu mënu fee def faute bu tax ñu war ko jàpp. Ñaari wis la fi wis te moom 3 weer la fa am. Te ñoom ñii boo leen waxee ñu ne ñoom 100 jours rek lañ fi am, kon teel na pour ngeen critiquer ñu. Mais yow ci biir 100 jours yi boo ci changé kay war nga wax sénégalais yi man 100 jours yi kat lii moo tax ma changé. Comme yow damaa nekk ne sénégalais nañ la muñal, sénégalais yi ñu ngi lay muñal, mais yow muñaloo kii, waxal sénégalais yi kii kat lii la def moo tax muñalu ma ko, ma dàq ko. Mais doo pare say nervi di dem ci plateau yi di naan lii ndax daa jënd oto bi, daa kii oto bi, moom kat lii, moom kat lii, yooyu non, loolu jubut. Lii du nguur nii ñu nar a yore réew mi, lii du dem. Parce que bu doon da nga dem ak moom 5 mois wala un an sax garaawul. Boobu mën naa def na fi un an liggéeyam kat rafetlu nañ ko nangam, remplacer nañ ko. Waaye 3 mois dafa gàtt te loolu dafa laaj leeral. Te nag muy leeralu dëgg wala seex ji boppam moom génn jàkkaarloog sénégalais yi ne lii lañ ma dénkoon fii, lii laa ci def, lii ak lii, sama motifu dàq lii la. Mais nag nañu bàyyi comme démb lañ ko dàq, xëy na fii ak semaine bi jeex dinañ ci am lu gën a leer. Waaye li wér te wóor daal moom seex bu ko xamee mook ay mbokkam ñi ngi yàq deram ci bitti, ndax ñi ngi koy jiiñ ay otoog di ko jiiñ complot Mamour Diallo lu ne ñi ngi ko koy jiiñ. Kon nag na génn leeral boppam. Lem la Moustapha Diakhaté waxoon nag maa ngi koy bëgg a gëm, nee na nguur gi ku bëgg lu baax doo ci dugg. Waxam ji mu ngi bëgg a ñëw de.
Yow benn limogeage rek nga bëgg a wax ne wax yaa ngay ñëw.
Boo gis nag ci benn lay commencer.
Ah déet nag.
Compte boo gis.
3 mois donc benn kese nga bëgg a wax ne foofu lañ.
Ban nguur moo fi mës a ñëw toog 3 mois dàq kenn? Est-ce que du sax 3 mois ñoom kuñ dàq? Est-ce que ñoom jëluñu woon poste yi nga xam ne dafa xaw a critique, ñu ne nañ ko dénk alliés yi, ku ci échec ñu dàq la, après ñu ni suñuy nit? Loolu yëpp mën na nekk ay piège. Seetlu rek poste yi gën a critique, est-ce que seen nit lañ fa teg? Intérieur ku ñu fa yóbbu? Fan kañ lañ yóbbu forces armées? Te ki ñu yóbbu forces armées moom lañ jiiñoon terme sud. Gis naa sax kii bi ñu génne ne nañ arrêté travaux yi, bi ñu génne démb la 31. Cité nañ ci terme sud. Te général Birame Diop mii la Sonko ak Jom kii Guy Marius Sagna ne woon moo ko doon dagg di ko saax saaxee ba tuddee ko coup d'état foncier. Ñoom mën la indi ci ministère, est-ce que du pièce bu ñu ko tegal? Ñii daal moom bañ a dugg seen nguur de, parce que ku ruur sa bopp ci xatax nag, ni ko olof waxee, mbaam yey ko. Ku ruur sa bopp ci xatax mbaam yey ko.
Day faatu man wax moo boobu moo wax dëgg yàlla Abdou Nguer mënu ma cee comprendre dara, xaaral ma noppi rek jéem a maanu ci moo boobu.
Xatax mooy bu ñu walee dugub bi ba pare ba génne dugub bi, loolu ñuy bàyyi ci kii bi ci àll bi.
Ah ok.
Mbaam yi foofu la ñuy dem di for. Boo ñëwee nag jël sa bopp dugal ci biir, looloo tax ñu ne boo ruuree sa bopp ci xatax mbaam yey ko.
Ah très bien comprendre. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Je comprends bien pourquoi tu as pris du temps pour venir, hein. Très bien habillée, machallah, élégante ce soir.
Beaucoup, merci Fatima. Maa ngi lay nuyu, maa ngi nuyu ñi ci plateau bi yëpp, président Lamine, Salif Joseph, di nuyu Abdou Nguer, nuyu ñuy seetaan ñëpp. Nuyu nag ñi nga xam ne ay inconditionnel lañ rek, ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp.
Macha Allah, am na solo. Ñu nekkoon ci waxtaan jëm ci conseil des ministres bu démb ak limogeage bu directeur bu ONAS di docteur Cheikh Dieng. Coow li nag bëri na ci li nga xamante ne peut-être que moom moo ñeel boobee limogeage. Ba tey nag xamuñu suusu bi lan moo waral ñu daal di tekki ndombal tànkam.
Xam nga tamit mënuñu wax lan moo waral tekki ndomboy tànkam, parce que ki ko fa tegoon moo ko fa teggi. C'est le président qui nomme au poste civil et militaire. Xëy na pouvoir discrétionnaire u président ci la nomination nekkoon. Ñun mënuñoo wax ne lii moo tax ñu jëlee ko foofu noonu. Li ñu mën a def rek mooy jàngat ni ñu ko dégommé, parce que yàggul foofu noonu. Biñ ko nommé, c'était le 25 avril, le temps que mu jël service. Xam naa ne dem na ba dugg mois de mai, parce que du aussitôt bi ñu defee ay nomination ci la ay reprise de service di am. Léegi nag dañuy jàpp ne 3 mois juste maximum moom la fa am. Léegi ci 3 weer, lan moo war a indi un directeur national ñu dégommé ko? Parce que it dégommé mooy ultime décision bu ñu mën a jël contre un serviteur de l'État. Léegi nag xanaa avertissement amul, xanaa explication amul, ndax am na nag un échelonnage boo xam ne moom ngay def balaa ngay jëlee nit ci poste yenn yi, surtout ci moment boo xam ne moom portefeuille wala département bi mu nekk dafa stratégique, muy ONAS, assainissement. Ñu nekk ci nawet jamono ji, dëkk yu mel ni Touba Am ay jafe-jafe ci wàllu ndox gannaaw Kaolack, ñu dëkkmal yeneeni peut-être jafe-jafe ci wàllu assainissement yoo xam ne am na Dakar, Saint-Louis, yenn dëkk yoo xam ne daal pour man ONAS am na fa njëriñ ci jamono yi. Léegi nag ONAS boobu am njëriñ, ki ko jiite ak pilotage bi mu war a def, lan la war a def lu jar ñu jëlee ko aussi rapidement ci poste bi nga xamante ne moom lañ ko tegoon? Loolu ñi ko fa jëlee xëy na am nañ assez d'éléments pour mën cee expliquer wu, donte ils sont pas obligés de s'expliquer parce que bañ ko fay teg laajuñu kenn avis am. Ñoom ñoo seet ci seen sañ-sañ ak ci seen kóolute ci moom ba teg ko ci mbir mi. Un environnementaliste, pour man, buñ ko dénkee ONAS war na mën a nekk, parce que mun nañ jàpp ne c'était l'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Léegi nag, qu'est-ce qui a posé problème ba tey ñu gaaw jëlee ko? Loolu mooy interrogation bi jara laaj. Beneen côté bi nag mooy nomination ak ni mu fooree. Balaa ñu koy def aussi, kon war nañ ko seetaat, parce que aussi boo nommé nit pour un tout ou un rien nga war ko fa jëlee, loolu baaxul sax ci stabilité nguur, mais aussi baaxul sax ci bon fonctionnement, parce que tey boo jëlee foofu Cheikh Dieng, nga jëlaat keneen teg ko, balaa muy jëlaat les choses en marche, on peut perdre du temps, alors que dañu nekk ci réew boo xamante ne tout est à faire, il y a beaucoup d'urgence, nécessité partout. Léegi ci foo xamante ne jàngoro yi mag la, féppay métti, est-ce que tal nañu tey équipe médicale bi ñu indi ko, suba équipe médicale bi? Est-ce que bu ñu commencé ak benn équipe du ñu def tout, jël condition yépp réunir ko pour may leen ñu mën a dérouler, plutôt que bu ñu gisee yenn failles yi rek ñu gaaw changer? Parce que instabilité boobu, je pense que du lu ñuy soxla, ndax ki ñu fa teg tey, non seulement dina def passation de service, mais dina def prise de contact avec les différents services bay mën a dem ci yenn dossiers chauds, parce que dina fa fekk ay dossiers yu chauds comme celui de Touba. Ñëpp gis nañu semaine bi autorité religieuse Touba, besoin yi ñu exprimer, dem ba xalif bi décaissé 100 millions de francs CFA pour ñu jàpp ci assainissement Touba ak mën a fexe ba ndox mi nga xam ne moo fa am ñu évacuer ko. Donc il y a nécessité dans ce département et dans ce service. Léegi nag, est-ce que la solution c'était ci moment bi ñu gaaw jëlee DG bi fa nekk ak erreur ak lu mën a am ci diggante bi? Ndax bu dee mbiru xaalis, aw ma yaakaar ne ci diggante bi jotagum na fi budget buñ koy toppee lekkum xaalis, wala mu am marge ak kudde yoo xamante ne dina ci mën a jël loo xam ne mun nañ ne lii mooy motif fu ñu jaaw gaaw jëlee ko. Ak lu mën a am, jubbanti dafa am, n'est-ce pas? Ci nguuru jub jubbal jubbanti la ñu ne. Bu fekkee am na lu dëng ci kenn ku ñu fal, est-ce que jubbanti nekkutoon la première solution plutôt que di ko dégommer? Parce que moom baaxul ci crédibilité am, moom Cheikh Dieng dina ko entaché, parce que on dira toujours que il a été un éphémère directeur de l'ONAS. Muy benn mbir. Deuxième chose, yéen ñi ko choisir ngeen gaaw dindi ko aussi, day remettre en cause seeni choix. Ndax dafay baax aussi ci manager. Des fois da ngay gis manager mu nommé, jël nit teg ko responsabilité. Man, force tranquille boobu dama ko gisoon ci ku mel ni Sidi Lamine Niass. Bu la jëlee jox la responsabilité, nit ñi dinañu wax ay erreur, dinañu la tirer, dinañu wax di ñu wax, mais du la gaaw a teggi. Dina la may plusieurs fois chance yow nga mën a jubbanti, nga mën a rattraper wu, mais aussi nga mën a convaincre ñi nga xam ne dañu sceptique wala ñu nekk ay récalcitrants ci sa gestion wala ci sa liggéey. Dafay baax ci manager soo falee nit ba pare liñ.